Thiès lañu, dañuy nuyoo, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp ci weeru koor gi, surtout nag ci fan yu mujj yi.
Ci tur wi la borom
Buñ ko duggee ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko eggale ci alhamdulilahi rabil alamin. Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla te jéggal ñu suñu rëcc rëcc.
ki man ci ay borom la fi jox may sénégalais.
Teewaay bi nag du teewaayu artiste, ndaxte sama sët la,
Arrahman
maa jur yaayam, bàjjenam biñ ko tuddee yaayam ak man ñoo bokk ndey.
ci tur wi la borom kun di wërsëgale
Moo tax du affaire artiste, affaire nit ak sëtam la.
ku ñëpp jàq.
Loolu moo ma indi fii, ma ñëw fi, muy deret moo ma indi.
Arrahman ci tur wi la borom kun di wërsëgale
Ah, te nag defe naa ne bu sa njaboot tëggee bis rek, bu geestoo rek war nañ comme nag maamam macha Allah, ma koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana fi daw si.
ki man ci ay borom la fi jox may juróom sénégalais.
Beneen maamam bi Fatou Mbaye ma nga Màkka, Yàlla nangu umraam. Ñi fi desandi tamit ñun tam Yàlla may ñu gudd fan. Nee nañ ku des dese. Loolu moo tax xale yi bu nu xewlee, bu nu geestoo dañ ñoo war a gis ñun mag ñi.
Ku tedd ki Abdullahi wa
Tey loo ñu mën a wax ci
Loolu rek la.
Xaadimu Rasuul
moom, loo ñu mën a wax ci Ndaxte?
En tant que nga ne maamam.
kéemaanu Yàlla Ahmadu Mbàkke doomi Rasuul.
Ndaxte xale bu baax la, juddu fu baax, di sutu Papa Dembaloo ak Fatou Mbaye ak Khady Ndiaye.
Ana kitaabullah
Waaw, dëkk Thiès nag, baayam juddoo Thiès Ibuloo, macha Allah.
ku fi masa jaar tukki la la waxoon Sëriñ Mor Sekk naka Firdawsi sama cosaaan.
Bàjjanam biñ ko duppee muy ndaxte mu mag, Papa Lo jur ko ak Khady Ndiaye. Ibuloo mi nga xam ne mooy ba papay ndaxte, Fatou Mbaye jur ko ak Papa Lo. Loolu la muy nag ñoo xam dañoo judd ci famille bu baax, famille bu riche, ñoo xam ne nag wax dëgg Yàlla macha Allah xamuñu lu diine ak yar ak teggin. Loolu lañu xam ci seen maamaat nag ba fi ñu toll. Ndax nag ndaxte ku ko làmb rek làmb ko kër Buur Sine Coumba Ndoffène. Waaw, ku ko làmb rek làmb ko kër Buur Sine Coumba Ndoffène bu ñu laalee ci turandoo. Waaw, kon nga xam ne ndaxte fu baax la bokk. Waaw,
Tey jii maman, boo toogee di seetaan ndaxte commentaire yi négatif yi, coow li bëri lool ci moom, mu lay rendre ak loolu nu lay def?
loolu xanaa ma xam ne rek njëkki wu te du ko mujje. Man maamam sax dañ may commentéeral. Ah, man bi may dugg ci aar ndaxte judduwul ma yaay turandoom sax judduwul. Kon nga xam ne wax bu bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Te nag ah, boo opté nekk artiste, attends-toi à beaucoup de choses.
Jërëjëf Sëriñ Tuubaa,
Yow yaa opté nekk artiste, dinañ la xas, dinañ la saaga, dinañ la jiiñ foo nekkul, dinañ la tuumaal. Waaye nag il faut avoir toujours les pieds sur terre, te nga xam fa nga jóge, am xam fa nga bokk.
jërëjëf Borom Tuubaa, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Te ragal naa ne ndaxte loolu rek lay xam, ndax man mii di ba maamam, ah, defe naa ne aar bi nag mi ngi bëgg a yàgg.
Di ñaan ñëpp ñu daal di toog te ànd ak dal déglu,
Peut-être que mën nañu wax sax ëpp plus de 50 ans def nañ ko ci. Waaw, te dara ñaawul, te ñu ngi ñaan Yàlla dara du ñaaw, macha Allah.
ñu bégalante ci barke Sëriñ Tuubaa, ndax ku ne xam na ne boobu afiye it mu ngi fi.
Mu nekkoon di sëy, tàggoo ak boroom këram. Bi mu tàggoo ak boroom këram, mu am ay changement yoo xam ne dafa amoon ci moom par rapport ak solo yi muy solo, te gars yi bari di ko ci acharné, di ko ci critiqué. Tey ban conseil nga ko ci
Na ñëpp toog wàññi jaabante bi ata ànd ak dal.
Conseil bi moo ko jox, xale la, na def yëfu xale, ndaxte wuyuwul bandiwul, ndax yaayam wuyul, baayam bandiwul, maamam bandiwul. Ma adresse bi seen maam rek doy na adresse. Man xaqi bil xaqi rek la. Man buñ ma gisee ci télé bi rek lañ may gis, kenn gisuma may lambar lambar, kenn gisuma may taxawaal.
Sukka yi ñu ne nga ànd ak dal.
Sama kurus salaatu faatiha mi ngi nii, lii rek.
Na ñëpp toog
Te nag ay maamam ñoom ñooy samay mag, ci ñoom laa ko doon ne.
ñu wàññi jaabante bi am pap.
Ñu gis benn natt.
Na ku nekk toog fi nga toog rek ñu bégalante.
Li muy def nag yëfu xale la, xale day def yëfu xale.
Waaw
Soo deful yëfu xale dem de, déggloo ñu ne Yàlla nee na jox ma sa ndaw ma téyel la sa mag.
waaw, waa Ndakhté famille bu leen mënee toog yéen ñëpp, ah, na ku nekk toog,
Loolu day def yëfu xale rek, bu paasee rek day paase incha Allah.
na ñëpp toog.
Instant yi affaire mariage dañ bàyyi ba ci kanam.
Waa Ndakhté famille bu leen mënee toog yéen ñëpp dina baax.
Dañ bàyyi ba ci kanam, ndax tey wax nga ko, ndaxte xale la, war nañu mën a xaaraat mu amaat beneen mariage.
Espace lañ soxla. Waaw.
Loolu Yàlla mooy may mariage, te ñu koy ñaanal Yàlla defal ko ko, ndaxte keroog ndaxte ba muy sëy maa ko sang, te sang naa ay bàjjanam yu bari nañ ak ñu sëy, te ñoom ba tey ñu nga ca sëy.
Arrahman ci tur wi.
Waaye Yàlla leen dimbale rek, Yàllaa leen dimbale, ndaxte doomu sëykat la de. Ku ko tëyee nag mu sëy. Est-ce que dégg nga fa ma waxee? Ku ko tëyee mu sëy, doomu sëykat la. Man maamam de ma def naa 42 ans de mariage, macha Allah, je touche du bois. Waaye nag lu jeex jeex na, sëy waru dàll la, bu daggee rek jeex na pour mu sëyaat. Ah waa, ah kay, bu jëkkër ñëwee mu sëy, waaye nag carrière am ndam na ko téye, na liggéey. Loolu laa ko sant de, na liggéey bu baax a baax a baax.
Incha Allah dañuy dem ci dañuy dem ci li dal ci seen kaw, muy natt boobu noonu nga xam ne tey moom moo dal suñu papa Ndiawar Diagne, mu nekk acteur boo xam ne ñëpp ko xam. Tey lu ñu mën a wax ci Ndiawar Diagne?
Waaw, Ndiawar Diagne, man dama naan Moussa Seck
Waaw, Moussa Seck.
sunu càmmiñ la. Mu metti ñu lool nag, tiis lool nag, ak lu ñu bett lool nag, ak lu ñu jëlee kaw.
Waaw, ok, mu mel ni protocole bi baax. Ah, voilà.
Nu koy ñaanal Yàlla rek, xëy na nag natt du wees, te li ñuy wax lu Yàlla tudd jaam mënu ci dara. Ñu koy ñaanal rek lii mu dugg muy lëndëm, yal na ko ci gànn Yàlla génnee mu dugg ci leer. Te bu fekkee loo xam ne def na Rek a xam su deful, Yàlla rek a xam. Waaye ñun de lu ñu xam ci moom mooy am fulla, am fayda, nangoo liggéey, am jom. Immigré woon nag pendant des années, ñëw duggaat ci aar bi mu nekkoon, yàgg cee bëggal Sénégal. Moussa ne mérite pas ça, fee de place am, yal na ko fa Yàlla génne.
Amiin yaay.
Te defe naa liggéey na ci Sénégal loo xam ne ay milliards sax su ko lekkoon ñu baal ko, ndax liggéey na ko ci Sénégal.
Commencé affaire yi.
Dëgg la, jërëjëf.
Macha Allah, ñun nag artistes yi amuñu mbokk.
Mi ngi nii taxaw.
Ah, lu tax amu leen mbokk?
Macha Allah, macha Allah, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Lu tax loolu? Lu tax amu leen mbokk? Ah, merci beaucoup.
Xarit, parce que ndaxte moom wax dëgg Yàlla, à part seen Petit Gallé, je peux dire que elle fait partie de suñu xarit la.
Telekaray Tuuba lay dem baari sa mani borom tey fekk baylaar Cheikh Madiba sama ma seexal yi raw baari sa Maam Jaara jaara maam Jaara ak mbég te sunaanu baari sa Jaara jaara maam Jaara ak
Bu ñu xewlee, bu ñu ko invité, day teew, donc c'est normal bu xewlee ñu ñëw. C'est normal. Tey loo ñu mën a wax ci Pape Ndaxte nit ku baax rek, wax dëgg Yàlla, nit ku baax, nit ku oyof, nit ku yëg nit, moo tax bu xewlee lii rek la mën a mel.
Tey li mu def yombul, moo tax berndeel gars yi mais Fatel ndaxte financé na tey, loo ko mën a wax?
mbég te sunaanu yaa di sama su soodaan Fallu yaa gëna daan ngalam bu soodaan jógi lay siyaare.
Waaw, mais di kontaan rek, wax dëgg Yàlla, parce que boo baaxee moom sa bés day taaru, sa bés day yaatu, te ñëppay ñëw, macha allah.
Sëñ Fallu xaaral xaaral ma déglu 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 déglu.
Baaxam ak yaruwam ak yëg nitam moo tax tey bésam mel nii.
Damay daaneel jox sama frère Sidi, mais dama bëgg digg bi fii ñu defar ko waay, ñu toog.
Commentaire yi des fois bu génnee single wala bu génnee clip, des fois nga seetaan ko gis commentaire si habillement bi muy sol yooyu, gisee loolu ak noo koy doon?
Nañ defar digg bi mu toog waay, wala boog.
Non, commentaire fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi.
Jeex na, jeex na. Nañ defar digg bi waay.
Nit ñi nga xam ne siiwuñu, xamuñu leen sax, dañ leen di waxal, dañ leen di commentaire ay commentaire yu négatif.
Abu dalalal Sidi mu toog, ñu daaneel jox ko mu àggali.
Waxatuma la ak tey, wax dëgg Yàlla, nga nekk xale, Yàlla am num la def, ay nit bëgg la.
Ñu defar digg bi fii mu leer.
Ni la nit ñi di bëggee noonu la amee ñu lay bañ.
Abu ndeysaan, gis naa sama sikarkat tey Sidi la.
Te wax dëgg Yàlla, nit ku nekk ci milieu showbiz bokkul ak nit koo xam ne c'est une personne normale.
Ndeysaan, démb damaa am ay cant yàqam fii, mais moom moo tax ma dem Rue 23 pour déglu ko.
Star la, star la, ay habillement moo dul bokk ak yeneen habillement yi.
Oh là là, macha Allah.
Je peux dire que liggéeyam kese moo ko leer.
Acca waa digg bi nii rek bu leeree.
Bu weesoo liggéeyam, tey yéen a ngi koy gis ci ndogam mi ngi def bu sell sell.
Grand bi.
Bàyyi leen di juger nit ci ay habillement wala ci ay solo, parce que tey milieu bi moo ko lekk.
Grand bi waaw kay jarbaat, jërëjëf.
Soo bu fekkee dafa laaj mu sexy, dafa war a sexy, mais mën na bañ a wute ak boppam.
Acca mu ñëw.
Ku ko xool xam ne nit ku yaru la, nit bon jullit la, fonk diineem, mais liggéeyam rek lañ.
Yaa di sama si soodaan Fallu yaa gën a daan ngalam bi soodaan ñoo ngi lay siyaare.
Ku nekk artiste doon sëy Yàlla metti. En général artiste yi dañ leen di taxé ni seen sëy yi du yàgg. Ba boo génnee si sëy bi coow lu bëri loolu.
Si Fallu
Waaw, sëy moom Yàlla moo ko yor, wax dëgg Yàlla. Comme Yàlla ni muy xëy mayee doom, comme Yàlla ni muy xëyee rey nit, noonu lay tuddee sëy, noonu lay tuddee tas.
si Fallu, Fallu lay doxantoo, Fallu lay woyantoo, Fallu lay xalantoo, bu baxee ma lay ree.
Je peux dire que lu waroon jaar ci carrière am rek, lu waroon jàll ci destin am la rek, jàll na, et puis defaraat na vie am, macha Allah.
Si Fallu, si Fallu,
Alors ñu gisoon démb ki nga xam ne moom moo di Fatel, yéen a bokkoon nekk The Best Family, mu sëy 5 ans de mariage, musul am bant.
si Fallu afe lay doxantoo, afe lay woyantoo, afiya lay gallaajo, bu baxee ma lay ree.
Gars yi acharnement bi ñu ko doon def ak yooyu, mu génn publier benn vidéo. Tey loolu noo ko gisee ak ban jàngat nga ci am? Waaw, mais metti rek, parce que Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, chaque jour ñu gis lu leen yee, taxul ñu yeewu.
Si Fallu, si Fallu bëgg Fallu moo neex, sopp Fallu moo neex, moom sëñ Fallu moo neex, sa lépp day beleere.
Su ma yaakaaree bu ñu xoolee ci kaabee passé ki gaañu ci université bi dafay harcèlement, waroon nañoo mën a xoolaat seen toogaay. Wax dëgg Yàlla, donc Yàlla moo ko yor, Yàlla moo koy maye, Yàlla moo koy xañe, Yàlla mooy xëy gis jaamam rey ko.
Si Fallu
Donc bu ñu ko joxul peut-être dafa gënul ci moom, mais loolu nañu bàyyi di acharné wu ci nit ñi, parce que mentalité yi du benn.
ma jagle Fallu lay woo, solo Fallu lay woo, saa yu ma woowee sëñ Fallu ak ndam du leere.
Te wax dëgg Yàlla, ñëpp yemuñu. Ni nga koy affecté mën na bañ a affecté man, comme mën na ma affecté, mën na bañ a affecté. Il y a des cas vraiment sensibles yoo xam ne nit waru ko waru ko wax.
Ma jagle Fallu lay woo, solo Fallu lay woo, saa yu ma woowee sëñ Fallu ak ndam du leere.
Donc nañ ko bàyyi noonu. Nit dañ lay et elle a tout, macha Allah. Donc elle a le droit de briller, nekk si boppam, nekk si jàmmam, nañ ko may jàmm daal, wax dëgg Yàlla.
Xam awa, ku xam Awa xam ni moom ak Fatel dañu yàgg, ñooy yéen nekkoon The Best, ngeen nekkoon The Best Family.
Zalika fadlullahi yuti man yashaa.
Mais tey The Best Family ak waa The Best problème am na, ndax léegi dafa tas. Lu indi problème?
Yàlla jox ngëneel ku ko neex, jox na ko Fallu laaw.
Non, problème amul. The Best Family, c'est la famille. Je peux dire que c'est ma famille. Te man ak The Best ñu ngi si jàmm. Man ak ñoom Pape Bilal daal Fatel ñëpp ñu ngi si jàmm.
Walay bëgg Fallu yi maa leen ñee bu wér.
Donc liggéey la woon rek, waroon jeex jeex, mais ñun ñëpp ñu ngi si jàmm, macha Allah. Bi nga defee appel ak Fatel, woo nga ko wala message nga ko?
Walay bëgg Fallu yi yéen raw ngeen bu wér.
Waa si déggante nañ man ak moom, wax dëgg Yàlla. Jàmbaar la, lii du dara. Lii du dara. Moom jàmbaar la, te wax dëgg Yàlla mu ngi si jàmm bu mat sëkk.
Ma jàpp Sëriñ Fallu bu baax ki nu am kenn amu ko.
Est-ce que lii yéen artistes yi dina leen encouragé ngeen sëy? Parce que Sénégal sëy ci léegi metti na, rawatina ngay sëy amoo doom.
Ku jënd ki nu am kenn amu ko, jëli nu man kenn mënu ko.
Mooy li may wax rek, sénégalais moo lay xas tey, suba mu wëlbatiku tagg la, du dëgg.
Ku bëgg Fallu jógal taxaw wax ca kaw maa bëgg Fallu.
Donc boo jàppee ni lu waay def sa bopp rek, yu bëri, wax dëgg Yàlla, mën na oyof ci yow.
Fii nag nekk fi waykat wala nekk star wala siiw bi dafa metti, parce que au lieu sa waa dëkk ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal jàppale la, ñoom ñoo lay xeex, ñoom ñoo lay déstabiliser.
Maa bëgg Fallu, bëgg Fallu, ba jaala sax bëgg Fallu. Bëgg Fallu ndëndal la, bëgg Fallu ndëndal la.
Te ñun ñëpp ay jeunes lañ, ay xale lañ, wax dëgg Yàlla ay xale lañ, xamuñu dara. Donc ñun ñoo mën a jàppalante suñu Actuellement Awa, lan lay préparé?
Bëgg Fallu assurance la, bëgg Fallu gàllaaj la.
Lu bees incha Allah, nañ ko xaar après Korité bi.
Bëgg Fallu bul jaaxle, bëgg Fallu doo daanu.
Non, suba teel. Nañ ko xaar rek incha Allah, après Korité bi.
Bëgg Fallu jant ngay doon, ñi coow coow ngay.